Am ñu leen ciy jàppale nekk ci biir réew mi. Léegi nag Ousmane Sonko bu duggee ci jeu boobu noonu, moo Sénégalais yi, moo ñoom ñëpp la ñuy boole yemale. Bu mu dugg ci jeu boobu noonu, bu mu dugg ci jeu wu calcul am. Yàlla.
Est-ce que dugg ci ba noppi?
Moom laa non duggagu ci.
Fi ma bëgg a ñëw ak yow, dolli waale la ko ci mooy tamit Samuel, est-ce que tamit quelque part ñun askan wi tamit duñ leen laaj ndax cohérence am na ci seen démarche?
Non, li ma bëgg a wax mooy
Danoo gis Fadilou Keita xëy tey am texte gu mu bind jëmale ko ci Mimi Touré ba tuddaale ci ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck, di fàttali ay rapports yu leen épinglé. Mais dans un passé récent, yéen a àndoon ak Mimi Touré, débat boobu posé wul woon. Mais aujourd'hui Diomaye tàbb na Mimi ngir mu superviser Diomaye président. Tey fi mu ne nii noonoo bi tàmbali na ba ngeen koy fàttali démbam ak ay rapports yu ko épinglé, te yéen a ànd. Xëy na bu problème gi posé wul woon tey, est-ce que tey jii ni du ngeen sulli yële rapport?
Waaw, non, mais ku xam
Est-ce que duñ leen laaj tuuti ndax yéen seen démarche am na tuuti cohérence? Tant que ça vous arrange, il y a pas de problème, mais tant qu'il y a problème, alors ngeen bëgg fàttali nit ñi démb ak barki démb. Est-ce que du yéen a war a xam li ngeen bëgg réellement?
Ñun
Parce que tey dafa am lu ngeen fi woote loo xam ne guléet mu am ci histoire politique réew mi. Nu nangul leen ko, ngeen xeex ba jot ci pouvoir bi. Mais bu ngeen wëlbatikuwaatee di collaborer ak ñi nga xamante ni presque daanaka système yi fi jaar yëpp ñoo ngi ci woon, mais bu ngeen amee jafe-jafe tey, est-ce que yéen du ngeen yeddi seen bopp?
Ñun logique bañ nekkoon ba tey ci la ñu ne. Ñoom ñoo bàyyi lañ nekkoon.
Li Fadilou Keita wax, yow loo ci jàngat?
Dama ne ñoom ñoo bàyyi lañ nekkoon, ñëw fekk ñu si ñun lañ ne.
Ngeen ubbi leen seen bunt.
Non, mais xam nga tey jii nit ku ñëw moom laa wax mooy nit ku ñëw Nit ku ñëw Non, nit ku ñëw.
Il faut ah, ngeen ubbi leen seen bunt tamit Samuel. Ngeen ubbi leen seen bunt. Mais nga segg.
Dama ne nit ku ñëw.
Nga segg.
Non, nit ku ñëw.
Waaw.
Tey jii na la man kat dama laa bëgg a jàppale. Loo koy wax? Lan nga koy wax? Mais ñun logique bañ nekkoon, président Ousmane Sonko 2014 ba tey, logique ba mu nekkoon ca la nekk. Man Samuel Matar Ba, ba ma duggee Pastef ba tey, logique ba ma nekkoon ca laa ne. Xooluma APR, xooluma gauche, xooluma droite, keneen du sama leader ku dul Ousmane Sonko. Te ñun patriote yëpp loolu la ñu mel, noonu la ñu am. Mimi Touré moo nekkoon ci Macky Sall ba ci yàgg ñu mu amoon problème Macky Sall, ba fa Macky Sall ñëw ci opposition bi, dem xam ne Sonko mii mooy dem, mu ñëw ànd ak moom. Te bëri na ci ñoo xamante ni Waaw, non, mais bañ koy Bañ koy Non, xalabuñ ko, parce que boo jógee ci kër gi nag ñu xajal la.
Lu tax ngeen ubbil ko seen bunt? Tey ngeen bëgg a xarab. Ngeen bëgg a fàttali démbam. Faddilu position gi mu jël, ndax da ngay partager position gi nu mel.
Parce que dëgg dama koy partager. Boo duggee ci kër gi ñu xajal la, nga bëgg a tas kër gi, dañ lay génne kër gi. Boo duggee ci kër gi ñu xajal la, nga bëgg a tas kër gi, dañ laa war a génne kër gi. Te loolay dëgg. Ñoom dañ leen a xajal, ñu bëgg a tas kër gi, dañ leen war a génne kër gi. Léegi nag bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye da leen di protéger, mais ñu xool nuñ ko doxalee. Mais loolu ñun duñ ko nangu mukk, parce que duñu nangu kenn di jël suñu révolution bi di ko moomale boppam. Du ñu nangu kenn la ñu xeex ba yegg si fii mu koy jël di ko détourner à d'autres fins. Du ñu ko def.
Mimi, Diomaye jiital ko, ngeen ne dafa bëgg a tas seen kër. Fu ngeen teg loolu?
Mais Diomaye Diomaye moom bu doon Mimi kese, est-ce que dana falu? Est-ce que Diomaye bu doon Mimi kese dana falu? Est-ce que bu doon coalition Diomaye président bi dana falu? Coalition Diomaye président falul président ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye.
Non, ñoom Abdourahmane Diouf waxuñu loolu.
Dama ne la.
Non, li ñu wax mooy ñoom Mimi waxuñu loolu.
Li ma la wax dara du ci dëñ.
Bu dul woon ak ñoom tey du ngeen falu.
Dama ne li ma la wax dara du ci dëñ. Élection ñett a koy gagné: parrainage, côté xaalis ak représentant bureau de vote ak mandataire. Ñett ñooñu ñëpp amul lenn loo xamante ni coalition ba Diomaye président intervenir ci. Ki nga xam li nga xamante ni mooy parrainage yi, ki ñu ko dénkoon mooy Fatima Meng ak waa FRAPP, ñoom Guy Marius Sagna, maa ngi leen di nuyu de passage, ñu def ci liggéey bu am solo. Man nee naa la ci team bi laa bokkoon, fekkee lépp. Tey jii li nga xamante ni mooy fundraising bi nga xam ne dañ ko doon def, ka ko doon gérer le ministre tey ki nga xamante ni mooy Amadou Chérif Diouf, moo doon gérer lépp li nga xam ne mooy finance. Ñan ñoo demoon Europe wuti jëli xaalis bi? Ki nga xam ne mooy Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna ñoo demoon wër Europe yëpp, dajale xaalis plus de 400 millions indi ko. Kan moo nekkoon fii di def dajale xaalis bi? Man xaalisu Kaolack, xaalisu Kaffrine maa ko dem jëli ji, maa ko def sama oto indi ko. Pastef moo def liggéey bi yëpp, moo ko Pastef ko def. Dama ne la liggéey bi yëpp Pastef ko def. Amul du oto, du carburant, du dara loo xamante ni ñoom jël nañ ko.
Samuel, ndax yaa ngi seet li nga wax?
Dama ne la li ma la wax dafa leer naññ. Li ma lay wax
Vos alliés bi nekk biir Diomaye président, amul kenn ku ci def dara.
Fañ doon nasee ak ñoom fañ nekkoon sax du benn. Dama lay wax tey ay secret. Tey jii siège ba ñu ngi ko defoon Siège ba ñu ngi ko defoon Liberté 5, fa la siège ba nekkoon, fa lañ doon ñëw ñoom di fekk foofu Guirassy ak Aïda Mbodj di signé.
Lii de wute na ak seeni position ñoom.
Mais li nga xamante ni mooy parrainage bi, lieu bu secret lañ ko defoon, société Kër Góor gi, cinquième étage, fa laa mën a yem. Ki ko doon gérer Fatima Meng la. Tey waa Pastef JPS ñoo doon dem di def saisie yi ak waa Moncap. Man maa leen doon jël chaque guddi di leen yóbbu seen kër yi.
Parce que Monap lañ joxoon logistique bi. Monap man la yebaloon ma dem. Li ma lay wax nii histoire la. Ba ñuy def fundraising laa la wax. Boobu ba Diomaye président taxawul. Ba ñoom Birame Souleye Diop ak Abbas Fall di wër def tournée, di dem Amérique, di dem Europe, di dajale xaalis bi di ko indi, boobu gisuñu Diomaye président. Moom Bassirou Diomaye Faye dafa génn kaso fekk léppam mat sëkk, ku muy caution, muy oto bi koy war a bi mu war a yéeg ci campagne, muy parrainage, muy lépp. Moom dafa génn kaso fekk lépp mat. Te moom balaa moo génn sax fekk ñun commencé woon nañ déjà. Ñoom dañoo génn dem ñu. Kon donc caaxaan yi la nit ñi war a bàyyi. Man de fi mu ne nii dootuma toog, dootuma bàyyi. Incha Allahu rabbi, fu ma déggee loo xamante ni tey jii dañoo bëgg a réinventer l'histoire wala réécrire l'histoire, dinaa génnaat ya démentir ko ba mu set wecc, wax li nga xamante ni man moom laa fekkee te mu doon dëgg. Tey jii coalition Diomaye président tey jii mënuñu ko xalab, parce que à un moment donné soxla woon nañ ko. Loolu mooy dëgg. Waaye nag bu ñu leen xajalee ci kër gi, ñu ñëw bëgg a yàq kër gi, dañuy leen di arrête. Ku bëgg a yàq kër gi wala ku bëgg a tas kër gi, ñu seppi ko mu set, sànni ko fële. Léegi nag bu fekkee ne nag ki nekk kilifa kër gi wala ki bokk wala ci kilifa kër gi dafa am ñoo xam ne dañ leen ci bëgg a jàppal tànk, boobaa ñu seppi leen ñoom ñëpp sànni. Loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm.
Ok, gis nañ Amadou Ba bu Pastef, di ministre culture bi, nekkoon fi député, génn wax di recadrer waat yenn responsable di ci seen biir parti, parce que finalement on ne comprend plus. Militants yi jaxasoo nañu ba ku ci nekk yaa ngi am sa gis-gis ci seen démarche ak seen doxin. Lan moo xew au sein de Pastef face à cette situation là ba daanaka mel na ni déggoo amatul wala juboo daa amatul par rapport ak crise gi am?
Non, déggoo am na.
Parce que fii Cheikh Bara Ndiaye waxee ak fii Amadou Ba waxee, ñaari kàddu yi waroon nañ mel na ni Amadou nag mi ngi doon recadrer ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara. Ba jàpp na ni y a des oiseaux de mauvais augure yi nga xamante ni ñu ngi ci biir.
Waaw. Non, Dama ne Pastef parti cotisation la, ku nekk da ngay wax sa xalaat. Man li may wax nii, ça n'engage personne, ça n'engage que moi. Sama xalaat lay wax ak li ma gëm ba tax ma engagé wu woon ci politique. Tey jii ministre Amadou Ba, ñu ngi koy féliciter de passage, def na acte bu courageux. Mais boo ne nit ñi focus leen ci li gouvernement bi di liggéey, te problème am boo xamante ni dafa nekk lu réel, mu nekk nii jàkkaarloog ñun, ñu war koo lijjanti, lijjanti wuñu ko. Mais boobaa gars yi duñ la déglu, te loolay dëgg. Problème bi dafa réel, dafa exister. Kon donc man jàpp naa ne munu
Moo xew te waxu leen ñu ko, te mu nekk ci biir?
Non, li xew yomb na. Président Bassirou Diomaye Faye.
Bu weesoo jëmmi Jomaay ak Sonko, ndax dafa am seen biir ñi bëgg a change pour dem ci camp Jomaay? Parce que quoi qu'on puisse dire, am na ñu ci am privilège ci diggante bi, am na ñu ci doon DG, am na ñu ci doon PCA, am na ñu ci jox ay responsabilités. Lan moo xew?
Mais loolu Loolu du ci ñàkk, loolu du ñàkk.
Parce que néew na ñu gis ñoo xam ne jël nañ position.
Dama ne
Parce que c'est la première fois ñu gis situation taxaw, néew na ñu gis ay directeurs généraux wala ay PCA yoo xamante ni jël nañ position publiquement, wax fu nu féete ci mbir mi wala wax seen xalaat ci mbir mi.
Ah, man de loolu man xanaa peut-être boo leen gisee nga laaj man daal sama position danaa ko wax mu leer nañ, sama xalaat dinaa ko wax mu leer nañ. Du ma ci am dara lu may ragal, du ma ci am dara lu may tiit.
Mbaa du li ñuy jëw naan danoo ragal pouvoir de décret bi wala signature Diomaye bi, et que bi yoon moom autorité am na ci dëkk bi?
Loolu moom ku ko ragal pouvoiru décret, xaw ma bigu signature u Diomaye, ku ko ragal mooy gëmoo Yàlla, gëmoo yonent bi. Bu dee ne chrétien la, gëmoo Yàlla, gëmoo Jésus. Dama ne nit li Yàlla bind sa jëb yi, doomu aadama mënu ci dara. Bu kenn ragal waa Pastef, bu kenn ragal pouvoir de signature. Taxaw leen na ngeen taxawoon démb jàkkaarloo Macky Sall, nañ ko taxawee tey jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy président Diomaye, bu fekkee dafa bëgg a jël beneen yoon. Man loolu laa gëm te loolu laa d'accord. Li ñu di am du président Diomaye koy jox, Yàllaa koy joxe. Du nee nañ Yàllaa ko fal. Kon lu nit di ragal, lu nit di ragal ci Diomaye, bàyyi Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bokk yéef ñun ñëpp. Man de Samuel dinaa jël sama courage à deux mains, parce que tamit du ma nangu toog bokk Pastef, nekk un militant engagé de Pastef, di bàyyi président Diomaye di dex Murid Mimi Touré ay ordre ñuy def naka sudut noonu, may toog di ko seetaan. Man damay dem jàkkaarloo ak ñoom, wax leen li nga xamante ni mooy dëgg. Fu ñu tegee loo xam ne du dëgg, ma teggi ko teg fa liy dëgg, te xaaruma ci kenn nag laa la wax. Xooluma ci aussi kenn, parce que tey Ousmane Sonko du taxaw Naan ñu génn leen ngeen défendre ma. Ousmane Sonko loolu du ko wax. Mais ñun ñoo war a xam ne actuellement nii notre leader a besoin de nous, ñu génn taxaw tey défendre ko. Te tey jii Diomaye bu taxawee naan ay Ousmane Sonko daf may wax Da koy manquer de respect.
manquer de respect.
Ousmane Sonko kañ la ko manquer de respect? Ousmane Sonko masul manquer de respect keneen, waxuma la ak Diomaye. Te tey jii même bu fekkoon ne Ousmane Sonko tey def na lu la naqari Diomaye, man jàpp naa ne Ousmane Sonko waratu ko def lu ko naqari ci kaw suuf.
Du tax loolu?
Waaw, parce que gis nga nit am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee, waratulaa def lu la naqari ci kaw suuf.
Déet waay.
Barki Serigne Touba. Ñëpp taxaw. Ousmane Sonko balaa moo dugg kaso la def vidéo ne leen su ma demee bu mootul dem jël leen Diomaye. Vidéo boobu, est-ce que xam nga ne dàq nañ ci ay inspecteurs yoo xamante ni tey jii ñu ngi woon ci biir kaso ga? Li ci Macky Sall créé ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Li ci Macky Sall créé ci ay nit kenn xam, parce que ñoom gëmuñ woon ne vidéo boobu Ousmane Sonko da koo def avant muy dugg kaso. Kon nga xam ne Ousmane Sonko mooy gor. Birame Souleye Diop nekk fa. Ki nga xamante ni mooy Abass Fall nekk fa. El Malick Ndiaye nekk fa et tant d'autres, parce que Pastef koo ci jël rek il est président, il est présidentiable. Tey Ousmane Sonko bàyyi fi ñëpp am yaakaar ci yow. Jël la na la Sénégalais yi kii la maay man mooy moom. Loolu man jàpp naa ne ku la ko defal waratulaa defate ci àdduna loola naqari. Loolu mooy dëgg yaa Moussa. Diomaye Faye war a Ousmane, président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko waratu ko def ci àdduna lu ko naqari, ndax Ousmane Sonko defal na ko ci àdduna loo xam ne du dëñ ba faw. Président bi mu doon dootul dëñ ba faw. Diomaye même bu doon daxoon doxee bant fi ne nii, président Bassirou Diomaye Faye lañ koy woowee. Te Ousmane yàlla ak Ousmane Sonko la. Kon donc man jàpp naa ne Ousmane Sonko waratu ko def lu ko naqari ci kaw suuf. Te ku xam Ousmane Sonko, xam tempérament am, xam ne nii la mel moom, dëggam du ci sotti ndox. Kas la la koy wax. Après bu ngeen di réeroo ngeen réeroo, bu ngeen di juboo ngeen juboo, mais il est comme ça. Donc man jàpp naa ne nit sooy ànd ak moom da ngay ànd ak moom avec ses défauts. Nit sooy ànd ak moom da ngay ànd ak moom avec ses qualités. Mais tey jii doo jël qualité yi bëgg a bàyyi défaut yi. Ousmane Sonko ni mu mel nii noonu la mel ba tax tey mu yóbbu Macky Sall ardo, jël tey taxaw ne Sénégalais yi kay kii mooy man may moom, li nekk ci man mu ngi ci man, jikko yi nekk ci man lu ko raw mu ngi ci moom. Sénégalais yi wóolu ko, takk seeni bët. Man mii di wax ak yow damaa takk seen samay bët ba may woteel Diomaye, xalaatuma ba may jël sama alal di ko ci def keneen ak keneen ak keneen. Imagine ñii jaay seen oto def ci, ñii jaay seen kër def ci, ñii jaay seen lépp def ko. Ñooñu Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye da leen a gën wala da leen ëpp njàng wala da leen ëpp xam-xam? Ëppul leen dara. Mais kilifa gi moo ko tànn, ñu gëmm suñuy bët, wàcc suñuy lal, taal suñu oto, dugg ci àll bi fu nañu dugg fa, fexe ba fal ko li nga xamante ni mooy président de la République. Man dernière visite bi ma visité li nga xamante ni mooy président Diomaye.
Kan, yow mi?
Bien sûr. Man poste bi ma nekk massificateur national, président Bassirou Diomaye Faye moo ma ko installé le 12 février 2023, mooy MONAP bañ koy installé fële ca siège ba Kër Maodo. Ba tax ñu amoon yenn liens yi moo taxoon bañ ko tëjee ma dem di ko seeti. Lim ma mujjee wax ba ma ko mujjee seeti boobu sax defaguñ ko sax candidat, def na ma demal ngeen fexe kenn ku nekk na convaincre benn nit wala ñaari nit, li ci des ngeen bàyyee ñu ko. Billaay walaay taalaay, ma gëm ko, am yaakaar ci moom. Bañ ko defee président, xalaatuma nit ñi naan ay non nii naa may leen kii. Ousmane Sonko a fait le meilleur choix. Mais tey ce qui c'est en train de se passer, man jàpp naa ne mu ngi nekk di tas yaakaar. Président Bassirou Diomaye Faye mu ngi nekk di tas yaakaar. Waaye Ousmane Sonko laay waxal nag, président Bassirou Diomaye Faye mën naa tas sa yaakaar, mais suñu yaakaar ñun du mës a tas ci yow. Ba tey gëm nañ ne yaa mën a defar réew mi, yaa mën a tegaat réew mi ci yoon. Bul mës a découragé, ndax ñun ñu ànd ak yow découragé wuñu, bàyyi wuñu. Tegal sa tànk fa nga ko tegoon. Bu fekkee Diomaye bëgg na, na ñëw ànd ak yow nga dem. Bu fekkee bëggul, bàyyi ko fa, nga ñëw ñu ànd ak yow dem jël réew mi defaraat ko. Loolu mën laa gëm.
Li loolu moo ci sa position.
Loolu mooy sama position. Amul lu ma ci làq-làqal, amul lu ma ci nëbb nëbbal. Waaw, mais fii waruñu foon yegg si tey ak fi ñu Sénégalais yi di xaar. Imaginer tey jii fépp ay métti Sénégal.
Mais loolu yéen lañ koy laaj.
Moom laa la wax, dama ne.
Samuel.
Hôpital moo tax man la daf ma métti, ça m'écoeure, parce que waruñu woon toll tey foo xam ne Dama ne waruñu woon toll foo xam ne ni tey dañ fiy nekk naan ay mbiicoo mbaaloo.
Daanaka bientôt 2 ans.
Sénégalais yi dañuy xaar ci wàññi gasoil, wàññi essence. Sénégalais yi ñuy xaar ci éducation pour tous.
Fan ngeen ci toll?
Eau pour tous.
Électricité pour tous.
Fan ngeen ci
Tey ngay ñëw fii ñu naan ay jàppal président Diomaye, bàyyil président Diomaye. Man jàpp naa ne loolu c'est une honte pour nous.
Waaw, léegi may wax léegi, yéen fan ngeen ci toll?
Moom, mais loolu laa la wax, dama ne la fu ñu ci toll mooy dañ ko war a résoudre pour le bien des Sénégalais.
Mais kañ lay am résolution?
Mais lii mënuñ tey, lii mënuñ ko ci résoudre, parce que tey bu fekkoon ne dañoo nekkoon am benn allure bi, am benn fugg bi, am benn yéene bi, am benn yaakaar bi, ñu ñëw tey kii jiite bato bi bëgg a détourner bato bi, mais ñun loolu daf ñuy métti. Mais ñëpp gisoon nañ parce que fi ñu nekkoon. Man ñaata yoon laay dem ci plateau yi di défendre sans pour autant ma am poste, sans pour autant ma am lenn, parce que jàpp naa ne lii sacerdoce la. Ñaata nit ñoo fi nekk tey di défendre Pastef ci réseaux sociaux yi, kenn joxu leen connexion, kenn joxu leen téléphone, kenn joxu leen dara. Gars yi di rey seen bopp, ku wax ñu jàppale la, lu gouvernement bi def ñu vulgariser ko. Ñëpp gis nañ ne 18 mois yi nga xam ne état def na ko, il n'est pas en phase avec la presse classique. Mais la moo tax tey la mooy véhiculer li nga xamante ni mooy li muy liggéey, c'est parce que y a des gens qui sont là, xaaruñ ci état dara, jël seeni moyens di ko utiliser pour vulgariser li nga xamante ni mooy liggéey état bi. Mais ñooñu nga bëgg leen jël tey, bëgg leen a sànni fële, naan da ngay def ay coalition yu kenn xamul, ay nit ñoo xamante ni seen waa kër yi sax toppuñ seen gannaaw. Président Bassirou Diomaye Faye, lan moo ko war a jaral loolu? Lan ci àdduna? Man gisuma ne tey jii ñun dañ fay war a nekk di am lu ñuy neexalante ak ay président Bassirou Diomaye Faye. Liñ bëgg da ko war a def, su ko mënta def, ñun ñu xool lan la ñuy def. Man loolu laay gëm te loolu mooy dëgg. Maslaa beeg ay naxante, man sami Samuel, man néew ma ci loolu. Te dañoo war a waxante dëgg, parce que sénégalais yi foofu la ñuy xaar. Imagine tey, comme maa ngi la koy wax sànq, santé bi, nit ñi buñ feebaree pour ñu faju problème la, ñu ngi ñu ciy xaar. École bi, ñu ngi ñu ciy xaar, plus de 7000 abris provisoires. Tey jii li nga xamante ni mooy liñ diggante woon ak sénégalais yi, criminalisation de l'homosexualité, ñu ngi ñu ciy xaar. Caisse noire bi, sénégalais yi ñu ngi ciy xaar. Tey jii li nga xamante ni mooy fonds politique yi, sénégalais yi ñu ngi ciy xaar. Tey jii li ñu xam ne dañ ko waxoon mooy lan? Fexe ba réduire le train de vie de l'État à hauteur de 50 milliards, sénégalais yi ñu ngi ciy xaar. Mais loolu yëpp tey jii kenn waxu ci, kenn defu ci, parce que lan? Président Bassirou Diomaye Faye nee na Ousmane Sonko da koy wax lu ko naqari. Mais yooyu ay caaxaan la, nga baal ma yaa Moussa, mais ñun sénégalais yi xaaruñu foofu. Te waruñu leen a wuyu foofu noonu. Fi ñu war a wuyu sénégalais yi mooy fexe ba leur train de vie, ñu fexe ba soqali ko, yokk leur pouvoir d'achat, ñu fexe ba essence yomb, fexe ba gasoil yomb, woyofal bi nga xam ne mu nga bëgg rey nit ñi, ñu fexe ba mu yomb. Tey jii fonds politique yi nga xamante ni tey jii dañ ko doon jiiñ Macky Sall ne tegu ko fenn, ñu fexe ba dindi ko wala ñu wàññi ko, encadré ko. Tey jii li nga xamante ni mooy criminalisation de l'homosexualité bi nga xamante ni dañ ko wax ne Sénégalais yi, ñu fexe nuñ ko mettre en œuvre, encadré ko. Man loolu laa gëm te loolu laa d'accord. Bu ñu ko deful, Sénégalais yi fii lañ ñu noonu ñukk dem xoolee keneen ku ñu fal.
Ok, dañuy wéyale waxtaan wi ndax xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul, am na point yu ñuy xaar. Soxna tuuti, defe naa am na xibaar goo xam ne jot nañ ko fan yi, muy la rencontre avec les ex-détenus politiques, famille des martyrs et blessés. Ñu jàppoon ko ce 28 novembre, mu mel nii tuxal ngeen ko le 29 novembre. Donc ci njiital président Pastef Ousmane Sonko mi elumaanu jëwriñ ñi ci réew mi. Alors Samuel, ci xibaar yi ñu ngi jot ni benn benn ex-détenus yi wala victimes yi, martyrs yi moom waxatuñ leen. Am na ñu ci commencé génn àddina. Am na ñoo xam ne ba tey seen wàllu paj jafe-jafe yaa ngi ci am, donte nag amoon na geste boo xam ne tukkee woon na ci soxna Maimouna Dièye jëmoon ci ñoom. Bientôt 2 ans, ndax Samuel da ngeen a nar a def mandat yii la victime wala yii la njaboot wala ñii ne ci xat-xateeg situation yi du ñu am justice ci seen situation, Samuel? Parce que bokk na ci point boo xamante ne askan wi dégg naa sax ndeysaan benn citoyen di patriote nee na moom bu ngeen échegoon fépp waaye fexe ba rétablir justice ci xew-xew yi fi amoon diggante 2021 ba 2024, moom jàpp na ni échec amul.
Waaw, parce que loolu laa lay wax yaa Moussa, tey jii Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yi xaaruñ ko ci ay.